Dañoo dem bokk ci benn kuréel këru daara wala mag yi nangam, non.
Waaw, léegi loolu lépp da lay delloowaat ci li ma wax.
On sait que ni am na des choses yu am ci suuf.
Xoolal, loolu lépp daf lay delloowaat ci li ma wax, ma ne kon doomu daara dafa am, doomu dërëm am.
Mooy définition bi ma ne ko bi tax, xam nga définition bi daf maa yéem. Bi mu ne doomu daara ak doomu Xam nga xale bi ñu ne du takk voile France ci journée d'ouverture bi, ban doomu daara nga gis mu génn def ci conférence de presse?
Ak doomu dërëm.
Te doomu daara yi nee nañu loolu daara lañ fi nekkal ak l'islam. Xoolal boobu forme d'humiliation boobu France yëkkati def. Man loolu bi fi Macky Sall demee jàpp loxo xawma kan ci bi ñu defee Charlie Hebdo.
Charlie.
Amul lu mu déggul. Mais loolu man su doon président laa ma dégg ko, man may Bassirou Diomaye, dina ma jaral du ma dem ci Jeux olympiques bi. Parce que quelle humiliation, ñu accepté jupe ne xale bu jigéen bi casquette yow ngay sol ci Jeux olympiques boo xam ne àdduna yëpp a fay daje ak fi diine l'islam toll. Ñu taxaw coow loolu, ban doomu daara nga jékkiti gis ko mu taxaw def ci ko wala mu ñaawlu ko? Man loolu dafa ma métti fi ma toogoon. Mu naqari ma trop.
Ak Israël bi
Ak Israël, parce que loolu la Thierno Alassane Sall interpellé sax.
Et malheureusement, ils ont été hués quand même.
Indi ko ci question boobu. Mais gisuma tey loolu dafa mérité woon gars yi yëkkati ko ñoom ñëpp, monde sportif bi, ñi nga xam ne ñëpp ay pays musulmans la, ñu taxaw, ne serait-ce que respect, dignité. Ñu ngi fay doxantoo ay silip, ñu ngi fa jël ay woykat yoo xam ne nii ay taatu neen la ñuy woyee chaque jour ci télé bi.
Mais
Fay leen ay millions.
Sol yére jigéen nag.
Xool, jël góor jigéen ak seen drapeau.
Y en a en pagaille.
Yóbbu leen fa. Mais gis nga li amoon ci Charlie Hebdo bi, lii moo gën a grave, parce que dañ ne xale bu jigéen bi, yow sa lii la diine sant mooy sa col bi du taxaw fii.
Même musul.
Mais question boobu da gisuma mu interpellé benn nitu daara. Wala kon donc doomu li nga wax léegi, c'est très intéressant.
Doomu
Doomu daara boo xam ni foo kaasee rek mooy séddale moo matul. La ñuy joxe matul. Wala nguur ga nga àndaloon joxu la ci. Wala ka nga àndaloon bokk ci. Loolu rek moo leen di yëkkati. Mais bu ñu laalee l'islam wala ñu attaqué diine bi, Imam Dramé saaga yonent bi, mais Moustapha Diakhaté amul lu mu déggul. Moustapha Diakhaté dem nañ bañ bëgg tas ci këram. Moustapha Diakhaté dem nañu ba nit ñi bëgg ko yàq, te benn écart rek la defoon. Bi muy wax, reconnaître na ni sax ni ma ko waxee ak ni ma ko bëggee woon wax moo dul benn. Mais bosu Imam Dramé bi, gisuma kenn kuy kilifa, gisuma kenn kuy nitu diine ku taxaw. Te moom ba tey fi may wax ak yow nii.
Lu dul bul yàq projet bi.
Xoola, ba tey fi may wax ak yow nii taxawul jéggalu sénégalais. Te Moustapha Diakhaté au moins jaraloon na ko mu jël émission jéggalu sénégalais. Kon ñii mu boo daara yi ak ñi nekk ci biir kër sëriñ yi di mu boo turu sëriñ yi naan ñu ngi ci parti doomu sëriñ nag, da ngay mel ni sëñ Moustapha Alamine, dañ lay rang widdi ba ngoon. Ministre yi bu ñëwee toog ci buntu yi, président yi bu ñëwee toog ci buntu yi, li sëñ Bass Abdou Khadre wax rek, indi wu leen fa ñoom lu ëpp lu yées ngeen fay indi, ñoom ñu teral leen ba pare, duñ ci yem, ngénte leen, jullee seen i baay ba pare, indi seen i doom jàngal ko ba pare, bu ngeen amee problème sëgg seen raw di maam tàllal kooku du toppee.
Très bien.
Jërëjëf.
Très bien.
Xam nga li ma bëggoon wax loolu mooy famille yi nga xam ne ñoom ñooy famille religieuse yi, dafa am ñoo xam dañ ci nekk, mais ci nekk biñ ci nekk ay frustré lañ, ñu jéem a bëgg a wane loolu, gis foo xam ne mën nañ fa xeexee seen mer, am ñu leen ci jàppale. Loolu moo ma tax benn moment sunu këru diine yi amoon jafe-jafe bu sérieux, mooy ñuy taxaw ay nit di saaga, ay nit di wax du mal ci les xalif, ci sunu histoire, ci ay nit yoo xam ne seen ni foogoon nañ ni nit du leen mës a saaga. Donc suñu demee ba tey ji ñu ne doomu daara yi, te ku nekk xam na ni fii Sénégal sunu constitution mayul benn parti politique nga am à coloration religieuse ou bien ethnique. Loolu dañ ko dàq, mais dañ ko gis et pourtant on l'accepte, on se dit que ni grawut. Tey li ñuy wax ci France, France on sait que dafa am problème ak la religion musulmane. France mënul accepter la religion musulmane, nang bokkul ci seen ay principes. Mën nañ accepter lu ne ba mu des l'islam. Donc lépp loo xam dafay wane ni l'islam mi ngi màgg wala mi ngi am doole wala am na ku koy jëfee, moom bokkatoo ci ñoom. Am na ay imam yoo xam ne fi toll nii dañ leen a delloosi. Donc l'islam, France dafa am problème côté boobu. Léegi nag pour Sénégal, bu fekkee dafa am loo xam dañ koy dundee, ñu mën ni kat il faut que ñu dissocier entre parti politique, daara ak les valeurs, loolu ñëpp a ci war a dem. Mais su fekkee ne dañu retourner loolu nag contre li nga xam ne moo di les Sénégalais yi nga xam dañu am ay principes ak valeurs yu ñuy défendre, buñ leen nee du lii, ñu tibbal leen, tifaare leen, saaga leen, wax leen lu ñaaw, wili pande leen. Mais parti boobu forcément da ngay am problème ak les Sénégalais. Et léegi foofu lañ toll. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy les anti-valeurs, ñoom ñoo bëgg non seulement dindi les valeurs, mais créer ñoom seen beneen idéologie bi nga xam ne moom la Sénégal war a demee. Et loolu foofu laay wax ni waruñu ko seetaan. Moo tax bu ñuy waxati dañuy sóoraale loolu. Léegi nag parti yi fi nekk ci loolu, retournement de situation day am, ah, day am de.
Maanaam.
Parce que gëm-gëm la Sénégal di demee, pas-pas, Abou Diallo.
Pas-pas bi nga xam ne moom la abu di am ba dogg ci dara dugg ci, mu ne diine bii, tarixa bii laa gëm, noonu la Sénégalais di demee. Te lenn ci pas-pas bi nga xam dañ ko amoon ci yenn nitu diine yi, bi ñu demee ba xaw a gis ku leen xaw a indi ci lenn li, dem nañ bay jël ay photo Ousmane Sonko, photo Diomaye, di ko taf ci ay kër. Tam loolu mosul am ci politique. Foo masaan dem, kër goo dugg nga ni tijaan la wala murit, boo gisee rek fekk fa benn photo bu lay wan fii kër gan la. Léegi dañoo dem ba yooyu dañuy jël yenn photo yi wàccee ko, takk.
Takk njël, Ay njël.
Donc yëpp dafa nekk ci li nga xam ne seen tey dañu war a évaluer li nga xam ne moo di les élections yi ñu génn, comportement sociologie wu Sénégal yi, fan la jógee, fan la dal, fan la jëm. Fan la jëm boobu nag, ñun ñëpp la interpellé, bàyyiwul kenn, muy état bi, muy opposition bi, muy citoyen bi, muy parents yi, parce que ba léegi ne diagnostiqué guñu dëggantaan lan moom moo xew ci élection yi. Ci benn point maa ngi dégg ñuy wax ban deal moo am entre Sonko Diomaye. Am na ñu mbett, mais am na ñu mbettul. Ñun taxaw nañ fii ne Ousmane bu génnee ci kaso bi, Ousmane devient le frère de Macky Sall. Léegi seen relation mooy grand frère petit frère. Boobu ñu ngi woon ci diggante bu xat bi ma naan fii désormais Macky a pris le temps de créer beneen Ousmane Sonko bu bees. Mais les gens m'ont dit que ni kii est-ce que ainsi de suite. Donc li am mooy, il faut que à un moment ñu def benn break, saytu lan moom moo xewoon ci élection yi.
Très bien.
Ñu bañ ko négliger, le pourquoi Ousmane am benn sañ-sañ bi, benn comportement bi, lan moom moo tax mu mel ni moom rek moo fi nekk.
Loolu mooy li ma la wax.
Léegi fi nga waxee léegi mu am solo Mooy
Presse bi bëgg a remplacer opposition bi. C'est que wax jooju, il faut que ñëpp interpeller ko. Mooy opposants yi, ay Thierno, ils sont très courageux. Ñoom Bougane, gis nga Bougane bu 8 heures midi, 8 heures, chaque seconde bindal. Bul déglu benn intellectuel, c'est des faux intellectuels, c'est des malhonnêtes intellectuels, ay malhonnêtes lañu, ils sont pas courageux. Bi fi Ousmane di bind, di wax, ñëpp di wax, kenn musu ko wax trop de communication tue la communication. Un garçon courageux, il a l'horreur du la nature A horreur du vide.
Je l'avais dit en 2020. Je le lui avais dit en 2020.
Waaw, Horreur du vide, nangam nangam. Gis nga, ces mêmes intellectuels ñooy retourné waat. Soo commencé def puissance, ñu ñëwaat taxaw naan la voilà, il avait pris la bonne voie dès le début, il a commencé à attaquer, il a commencé à solaan bu analyste yi. Bu leen déglu kenn. Les 46 %, xam nga lu ñu gëm mooy ki déterminé wu, ki am courage faire face à ces problèmes, ki nga xam ne ni mu ngi taxaw ci soxla askan wi. Dans les 54 %, ñi gëmoon rupture, ñi gëmoon appel candidature, ñu ngi xaar kan mooy porter seen combat. Y a des opposants yu commencé négocier ci suuf, di utaat poste, ñi bëgg a delluwaat pour uti ji poste fële, ñi nekk biir Assemblée nationale di négocier. PDS tàngul seddul, di jéem a def nouveau médiateur, te war ñu wax fu 2 milliards yi féete yi ñu jiiñoon nit ñi corruption. Donc ñooñu ñu war a interpeller. Yéen bu ngeen amee courage, muy yow Thierno Bocoum, Fadel Barro, ngeen taxaw sur le terrain di réclamer wu de l'opposition, au moins nañu leen bàyyi ngeen assumer ko, mais pas une presse. Une presse, rôle am, c'est d'organiser l'espace public et le débat public, mais pas des journalistes qui tirent sur des opposants. C'est honteux, rus ngeen, ridicule ngeen, surtout certains analystes ak seen kii. Si vous avez pas le courage d'aller porter.